Jërëjëf teeti Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñu ngi leen di ziar, yéen sunuy mbokk internet Dakar Instant, di leen béggee, di leen safoo, di leen ndamoo, di wax sama wax ja nga xamante ni mënuma ko tàyyi di leen ko wax, ndax yéen a ko def. Ndax ku ko def nag, wax dëgg fa Yàlla, ba boroomi nopp moom dégg ko, wax dëgg boroomi bët da ko war a gis. Nee naa leen bu ngeen defoon la ngeen defoon, ma defaat la ma defoon, te bu ngeen waxee it la ngeen waxoon, ma waxaat la ma waxoon, ngir nam mu ca yebbu ca ku ma ku la ca bëmax nga jël. Te man yéen a ma ca bëmax, yéen suñuy mbokk internet Dakar Instant, rawatina yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi safoo Dal Jàmm, seen émission bu mag bi, émission bi nga xamante ni ci diine la concentré wu di ci wax. Naam matee wuñ ko, mënuñu ko, waaye dañuy jéem rek. Te fu mu ne nii, ku jéem moom, góor jàpp ci góor, góor jàpp ci góor, góor jàpp ci góor rek, góor àgg fa Yàlla. Di leen bëggee waat bu baax a baax. Tey nag Dal Jàmm dafa uteeg yeneen Dal Jàmm yi nga xamante ni daf fi daan am, ndax buñ doon def Dal Jàmm, da ngeen doon gis Ousmane Noreyni am invité, taaj ko ñu waxtaan bu baax a baax a baax, mbaa soxna Ndey Diallo Assis ñu koy ziaraale, taaj invité am ñu waxtaan it ngir yaatal lépp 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 nga xamante ni mooy seen dund ak seeni projet ak li nga xamante ni moom lañ ñagee seen dund. Li tax nag tey mu mel ni maa invité sama bopp, lenn képp la. Yàlla dafa dogal ni ñi ñuy invité ay zikkarkat lañu, di taggkatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngën gi mindeef, bàyyi Fatam, maami Ousseynou ak Assane, ki nga xamante ni kun bind rek kookoo tax muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu gis benn phénomène boo xamante ni lëmbe na dëkk bi, sonalit àddina, ñëpp gën koo xam ci Barça Barsaq. Ndax Barça ku nekk xam na ni mu nga fële ca Espagne, waaye it Barsaq ku nekk xam na ni mooy nga wuy ji suñ borom. Te slogan boobu mu am, muy tur boobu mu am, foog naa fu mu jub rek toog seetantal, taxaw seetantal war na faa am. Ndax boo jugee ba ni maa ngi dem, waaye yoon wa nu mu tudd ñu ne Barça wala Barsaq, ah, foofu louche na, taxaw seetlu am na fa. Taxaw seetlu nag nu mu fa amee, ndax ni ma leen ko waxee sànq, Barça Barsaq, ñii ñi ngi naan xaru la, te ku nekk dégg na sunu borom li mu wax ci xaru. Ñii ñu ngi naan bëgg a tekki la, ñii ñu ngi naan am jom la, ñii ñu ngi naan bëgg a dimbali seeni waajur la. Ba sax am na ñenn ñoo xamante ni ñu ngi dégg ni seeni waajur yi sax ñooy jël di leen fayal loolee ñuy tuddee gaal yi ngir ñu dem ci immigration clandestine boobu. Wax dëgg fa Yàlla, suñu mbokk zikkarkat yi, ma bëgg leen cee teg loxo. Ngir lan? Ñoom ay borom kàddu leen, àdduna dañ leen di déglu, ñu bëri ay soppe lool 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 lool. Xëy na ñoom bu ñu waxee dinañ leen dégg te ña leen di bége. Ndax tey benn Mohamed Alla Diop am na ñett nit ñu koy béggee, benn Papa Kraya Sodan am na ñett ñu koy béggee, Njoogu Afia noonu, Mandiaye Fall nax nu kazalika, Pape Faye Badou bu Baye Karim, Pape Mbuub moom Cheikh Béthio Thioune, ba ci Tawfekh Mbaye. Ku ci nekk rek dafa am ñu lay safoo ba nga xamante ni ñoom buñ décidé woon def, nga ni leen bu leen def, wallahi azim duñu def. Ñu seetlu nag ci ñoom lu yëngu ci dëkk bi, man duma gis ñi nga xamante ni dañuy tagg yonente bi booloo ngir xar ci seen tànk tubéy am luñ ci wax. Duma gisit ñu woote ay conférence de presse di sensibiliser ni ko nit ñi di defee, ni ko saayir si di defee. Ndax nag yéen da ngeen am solo ci réew mi, yéen da ngeen am ñu ngeen doon ci réew mi, da ngeen doon ay kilifa ci réew mi.
Kon baax na ci yenn yi bu amee nu mu mënti demee rek ngeen jóg. Ana ngeen fu ngeen nekk? Ñëpp a ngi leen di xaar de monter pour ngeen wax, ndax ci réew mi ngeen bokk, ci dëkk bi ngeen bokk. Ana Njoogu Afia, jugal demal jëli Aliou Afia, mu jëlaale Pape Faye, jël Badou, ngeen jël seen rakk yi ñoom Mouhamed, bu leen bàyyi Mandiaye Fall, Gaucher Ndiaye, bu leen bàyyi Sooru Mes ba ci Ahmed Ndiaye. Ngeen dajaloo di def ni nga xamante ni ñeneen ñi dañ koy def ngir dafa am lu ngeen doon li ma waxoon léegi. Kon loolu da ciy baax. Yéen dañ leen war di gis, dañ leen war di gis bu baax a baax a baax a baax ci yi fiy xew, ndax xale yi dafa am benn phénomène boo xamante ni dafa bees, muy Baay Faal. Tout tànk yi ñëpp di yëngu ci cant yi, di yëngu ci zikrullah. Kon yéen am ngeen ci part de responsabilité. Kenn waxuma ko nag, mais man maa ko wax, maa leen ni yéen am ngeen ci part de responsabilité. Pastef bàkkkatu xiin la, am nga ci responsabilité. Prince Fallou Mbaye, Abakra Sani, Bamba, Souleymane, Alaaji Kësal, am ngeen ci responsabilité, parce que lan ñee bu ñuy tudd Yàlla yéene ànd ak ñoom di leen bàkkal yii di xiin, ñii ci tabala yi, ñii yoral leen ay instrument. Kon war ngeen fexe ba booloo, àndandoo, doon benn say, ut benn mbir, di xàcceendoo, di dóorandoo, ndax kat da ciy baax. Waaye dafa amit sew-sew gu ci nekk. Ñu ngi naan xale yaa ngi dem ci gaal yi, ñu ngi dee. Dëgg la, kilifa diine yi ñu ngi wax bu baax, kilifa aada yi ñu ngi wax, ñii ñu ngi naan gouvernement bi, waaye dañoo war a def benn taxaw seetlu ci ana lan moo ko waral, lan moo waral gone yëpp jóg ne Barça wala Barsàq ci suuf, lan moo ko waral, lan mooy cause bi. Nañ gaaw trouver lan mooy solution yi tamit. État bi surtout, état bi surtout, da ngay xool lii bi mu fi amee, li mu rey coronavirus Covid 19, pandémie boobu naam jeexagu fi sax, reyu ko. Te da ngay gis ni ci doon bàyyiloo nit ñi xel, ñu confiné ñu fi, def ñu fi lu nekk ngir loolu dañ fi. Te lii dafa doy waar. État ana rôlam, ana njëriñu état, suñuy kopparu réew anamu, li nga xamante ni war nañ ko investir pour xale yi toog anamu. Waaye dafa mel ni état dafa am luñ taraw liis muy bopp sa bopp. Te nag wax dëgg fa Yàlla, ñun doomi baadoola yi bàyyi ñu xel lu yell la, bàyyi ñu xel lu war la itam. Tey jii boo génnee di wax, dañuy njëkk a lijjanti nit ki sax ndax siiw na wala siiwul, wala ñu ngi koy bàyyi xel wala bàyyiwuñ ko xel. Amul sens, amul solo. Xam nga lu am solo? Nit ki la mu yëg mu wax ko, ndax gis-gisi dafa ute, jëmukaay dafa ute, xalaat yi du benn. Yàlla mi nga xamante ni moonu moom sàkk nu sax, am na ñu taxaw jaamuñ ko, ñii di jaamu ndox, ñii di jaamu ay garab, ñii di jaamu ña leen saf. Kon dafa baax yooyu ñu koy bàyyi xel. Son excellence, macha Allah, yaa ngi liggéey, mais bàyyil xel ci sa waa réew.
Gone yi sonn nañ de. Yal na Yàlla nag bay sa tool. Waaye ay jàmbaar dëgg fi ne, ay bañkat dëgg ñoo fi ne, ay gor dëgg itamit ñoo fi ne. Kon nu ngeen mën a góorgóorluwaatee, bàyyiwaat xel ñi nga xamante ni ba vote jotee ñoo jël seeni carte dem ca mbañ gàcce ba sànnil leen ko ngir ngeen defar sunu réew. Ñooñu jar nañoo bàyyi xel te ngeen def ñu ni ngeen def seen doom yi, ngeen jàppee ñu ni ngeen jàppee seen jarbaat yi, ngeen jàppee nit ñi ni ngeen jàppee seen rakk yi. Tali yu xotteeku yi, foo si toj yi ci dëkk bi, ñuy dem fële ca Touba marché Ocass di leen masawu waale. Gis nañ la leen fa dal, ay kilifa ñëw fa. Dafa am yoo xamante ni mu ngi ci dëkk bi, dee leen ñu xoolee noonu, dee leen ñu xoolee seeni rakk, seeni doom. Ndaxte kat tey xaasi mais di ma toog di xool, mënoon na doon président de la République. Yéen ngeen doon ay citoyen te di ngeen bëgg ñu gëstu leen, di ngeen bëgg ñu bàyyi leen xel, di ngeen bëgg ñu dimbaleem. Ndaam ndimbal mu ngi ca loxo Yàlla sunu borom. Ñun tamit citoyen yi ñu bàyyi leen xel. Benn, ñu gëm sunu bopp, fonk sunu bopp, respecté suñu bopp, doon sunu état bopp. Li ma waxoon sànq, ndimbal na cay fekk loxoy borom. Ndax tey état bu lay dimbali fekk la wax dëgg fa Yàlla, nga yor sa benn photo, yor sa caméra, yor sa ordinateur di góorgóorlu, foog naa kooku pour mu ubbil la nga doon maison de production dina yomb, ndax daf laa fekk ci yoon bi. Ndax ki ñuy dimbali tamit mooy ka nekk ci yoon bi. Waaye munoo mel ni man, 14 heures ngay yeewu, naan café 14 heures et demi, naam amoo liggéey, waaye itamit jéemoo ut liggéey, te it jéemoo def dara, ba pare taxaw naan état, état, état. Kooku li ñuy xam ci yow du mën a bëri. Li ma waxoon sànq, maanaam solution nañ gaaw ut ko, jar na ko. Ndax dafa am ñett yu am solo, boo ko ñàkkee rek ñàkk nga ko, dootul ñëwaat ci sa dund. Muy temps. Temps boo ko ñàkkee dootoo ko jotaat, ñàkk nga ko. Wax bu xasee génn pare nga ca, munoo muusa ko waane ba jotaat ko. Occasion tamit boo ko amee nekkoo ca, munoo juum ba amaat ko. Moom la ñuy faral di wax, bu la Yàlla tàccoo benn yoon, boo feccul dootoo fecc. Waaye occasion nag, waxuñ kenn occasion ci gaal yi, déedéet, xéewal yaa ngi fi. Buñ fasee jom def suñu bopp ay mag, dañ koy am. Wax dëgg, dañ koy am. Mbokk taaliba yaa ngi fi, góor Yàlla yaa ngi fi, ñee ngi jaay café, ñii ñu ngi ci menuisier bi, ñii menuisier métallique. Da ngay gis ay góor Yàlla ku ci mel ni Malick Paate, fi ñuy jëndee mburoog nambe fii ci ginnaaw. Waa ji day jaay mburoog nambe, day am spaghetti, day am frite, mu nga ci biir, da ko ciy def te da koy jaay. Góor Yàlla la. Man mii ay temps dama fay jaar, sant ci ba baax. Loolu jom la. Tey Sénégal dañoo am benn affaire complexe ko. Tey loolu yëpp dama koy ragal a def. Du ma arrosé garab, du ma jaay may ga, du ma yor bitigu mbagg. Te Espagne bii ñuy wax ak France ak États-Unis, tey boo fa demee amoo fa liggéey, yooyu nga fa nar a def. Waa loolu nga foog ni boo toogoon sa réew góorgóorlu def ko doo ko am. Ñu waxante dëgg, boo toogoon sa réew def ko, foog naa di nga ko am ci bu wér, ndax lépp jom la ak ngëm-ngëm. Nit ki da ngay gëm benn mbir ne comme te dama ni weex na, dinaa fexe mu ne tàll. Gëm benn mbir ne damay jug, fii laa jëm te dama fay jëm, waaye nag ci tekk ak tey ak bañ a yàqamti. Yàqamti baaxul. Gis nga man mii di wax, Di xotteeku di tararari ni. Tey suñ borom bu nee sama àdduna 10 dërëm moo ci sama wërsëg, moom laa mën a am, kenn mënul fexe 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 ba ma am 15. Mënta ne, mënta ne, parce que suñ borom dogalu ko. Waaye nag suñ borom bu dogalee ni man sama àdduna dama cee war a yor 15 800, yow nga taxaw ne par force 10 000 laa yor, da ngay sonal sa bopp. Yàlla moo ne damay am 15 800, neex naqari, par force par la force damay am 15 800, parce que suñu borom ak i dogalam, suñu borom ak ni mu tracé àddunaam. Kilifa diine yi, lu ngeen gën a jug doyut, ndax tey ñu wax ko te dee. Tey buñ laalee Serigne Touba, murid yëpp jug yuuxu. Buñ laalee Sidi Hadji Malick, Tijaan yëpp jug yuuxu. Ñu laal Maam Baye Niass, Ñaseen yëpp jug yuuxu. Bou Kounta Ndiassane noonu, Limaamu Laay Yoff noonu. Waa pourquoi pas yenn yi bu amee duñ dajaloo jóg xar ci sunu tànk tubéy? Ndax yéen dëkk bi dafa am lu ngeen fi doon. Suñ tarixa yi, kilifa yi, buñ ñoom buñ nee lii nañ ko teg fi ñu ko war a teg, wax dëgg fa Yàlla, état daf ñu ciy jàppale. Tey buñ ne woon dëkk bii la wala dëkk bi, ñëppay jug fëx. Lii nag dëkk bi la, suñuy xale yi dëkk, ñi nga xamante ni ñoo war a yor suñuy réew ëllëg, suñu jeunesse su dëkk ñooy dee, te ñu ngi dee dee yu metti. Li tax nag duñ caayi ji ti ko wax, parce que gone yi ak ñu mel ni ñoom tàyyiwun ci di dem. Moo tax ñun ak yéen suñuy mbokk internet Dakar Instant duñ tàyyi, ndax nag nii rek lañ fi nekkee, nekkal fi ñi nga xamante ni ñooy askan wi. Nee naa leen Dakar Instant lu yaatu la, Dakar Instant lu fawxa la, Dakar Instant lu doy waar la. Yéen lañ fi nekkal, ndax sunu numéro yooyu di daw ci suuf, sunu kër gi mën na dalal ku ne, mën na wax ak ku ne, mën nañ wax ak ñu ne ci yar akub teggin. Ndax kat nag moom rek la ñu jàng, te moom la ñuy bëgg di wane, te moom la ñuy bëgg di jëf. Ñëpp xaj neen fi. Ñu leen di fàttali dañoo nekkoon ci seen spécial dal jàmm ci li nga xamante ni moo fi xew, muy Barça Barsaq, doon waxtaan ak suñu mbokk zikkarkat yi ñuy tudd Yàlla. Li ma bëgg ci ñoom du sax maa bëgg, ndax du maay kiy bëgg, waaye seen dajaloo dafa des torop, seen ànd dafa des torop. Ndax maa ngi jéggalu fecckat yi, ñu ngi conférence de presse di lijjanti seen bopp, waykat yi noonu, ku nekk ci la nga nekk di fa dund noonu. Waaye yéen da ngeen cee raw, yéen a ci raw. Ndax dëkk bu ñu xëy suba ba ngoon waxuñ fa laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, dëkk ba dem na di. Suba ba ngoon dégguñ laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah cib dëkk, loolu torox tànge la. Te yéen yéenay xëy suba ngoon di tudd Yàlla, di julli ci yonent bi, di wéy mag ñu baax ñi. Seen gëdd jël leen ko, li ngeen moom ci dëkk bi jël leen ko, bu leen xaar kenn di leen ko jox, déedéet. Dafa am ñu ngeen doon, te li ngeen doon kenn mënul fexe ba ñëw fa te Yàlla boole wala ci. Man mii kat tey sañ naa ko tudd, dama ko yeb. Tey maxu poobar gi su ma deewoon du fa ñëw di wéy, Yàlla na yéex. Waaye wax dëgg fa Yàlla nag, tey buñ noon Ousmane Seck wuy ji na sunu borom, Malick li muy njëkk xalaat mooy jàngkatu alxuraan ya, fan lañ koy denc, ñaan ga bu jotee jàngkatu xasida yi ñuy tudd Yàlla. Waaye ku nekk ci leneen rek doo làq sa jëmm ji, leneen loolu fekk la fa. Kon yéen sunu mbokk ñiy tudd Yàlla di woy Seydina Mohamed, yéen a fi ne. Kon yii buy xew si dëkk, imposer leen seen bopp, Dañ leen war di bàyyi xel, dañ leen war di gis ngeen ciy wax, da ngeen di war di dem di dikk, dañ leen war di woo fële nga xamante ni moo ca palais ba. Pourquoi pas ngeen dajaloo ba am Assemblée nationale bay député boo xamante ni ci yéen lay nekk? Ndax ñee nga xamante ni saayirkat yi ñu ngi koy tëgg ay samedi, dimanche, ay lundi, mardi, di def ay entrée, da leen war yéen, da leen war. Te li ngeen di def dafa neex, te dañ ci am Yàlla, am ci yonent bi, am ci sam ngërëmu kilifa. Kon bu mu doon lu ñuy soofantal. Waaye lenn na nag moo tax sama gis-gis ne antoogut, mooy dajaloo bi dafa des. Nañ demalante, nañ dikkalante, nañ fekki wante, nañu def loolu. Buñ ko defee day neex, buñ ko defee day civilisé, buñ ko defee dafa am fu ñuy yóbbu. Ma fay taxaw di jaalewaale koo xamante ni duñ ne zikru la ba jug fa te duñ ko tudd, muy Cheikh Ahmadou Bamba Tall. Ñëpp xam ko ci Bamba Tall zikru la. Yàlla dogal suñu borom moom ko. Bamba Tall doonoon tout tànk bu jàmbaare, doonoon tout tànk bu am fulla ci lu muy def, ndax dafa di tout tànk boo xamante ni dafa indiwaat zikru la ci beneen level. Bamba Tall dafa woon àdduna ni zikru la boo ko bëggee def, sellal sa xol rafet te nga jàng lool bayit ya nga xam ko, Alxuraan ja ngay wax set, doon lu taw féexe. Kon Ahmadou Bamba, ñu ngi la koy jaal yow Fàllu Xayra, di la ko jaal yow Serigne Fàllu Taal mi nga xamante ni yaay rakkam, di ko jaal Serigne Jiili Abdou Sang, di la ko jaal, di ko jaal jigéenam Soxna Anta Ña mu bàyyi Jiili li am li xaa, di leen ko jaal bu baax a baax a baax a baax. Fii nag la ñuy yem ak yéen ba ci yeneen dal jàmm. Kàddu gi nag lu ci dëng rek man a maa dëng, man moom damaa dëng naka jekk, lu ci dëng rek man a, waaye lu ci jub rek sëriñ bi la. Ndax dañoo bëgg lépp baax, dañoo bëgg lépp jag, dañoo bëgg Sénégal ñu jëm ca kanam. Di lancer waat message bi, déedéet, gaal yi du solution, gaal yi du solution. Naam nag sa dee bu nekkee ci ndox neex naqar yi da nga ko fay jëli. Waaw, Yàlla bu ne tey émission bi may def nii du àgg, Paate lu may mën a monter, Malick di ko mën caméra, mënuñ fexe ba mu àgg parce que suñu borom décidé wut mu àgg. Noonu la, waaye buñ sacrifier suñu vie, ndax dégg neen Serigne Mountakha Mbacké naan ko loo yàgg rek doyut, yàggal, yokkal, wéral mbégte mi. Nee na c'est haram, waaye nag ba mu koy wax ñam ko sañ a wax képp nag la ko wax. Waaw, ñam ko sañ a wax la ko wax, ndax nag ci àdduna la nekk, ku nekk da nga am gis-gis, ku nekk dafa am nooy àttee. Am na ñoo xamante ni neen par force dañoo war a aw ci gaal yi dem, am ñu gëm ni dem gi xaru la, am ñu gëm ni dem gi war naa ñàkk. Waaye it ñuy insisté waat ci yéen état bi, gëstu leen ñu, état Sénégal xool leen ñu, gëstu leen ñu, sarax leen ñu ngir jëmmi Yàlla, ngeen gëstu ñu, xam ni yéen ñun ñoo leen fal, fi ngeen nekk ñun ñoo leen fa teg. Jërë ngeen jëf, wasalaamun ala mani tabaxna huda. Suñuy mbokki internet Dakar Instant, jërë ngeen jëf.
Dakar Instant rek yaa ma gën a xam.
Man xaw ma ci kaw lañ jugee, man dama jéggi saay rek gis leen ba pare foo tourné Dakar Instant ngay gis.
Waaw kay.
Mais loolu ëpp na Dakar Instant ca kaw ca kanam rek.
Waaw, ah, Dakar Instant daal gis naa seen caméra bi ni mu timmi nii, xam naa ne bëri na doole trop ba mënuma xool bu baax, damay pis pis di pàcc pàccal nii.
Waaw, Dakar Instant maa ngi leen dama leen di suivre si page seen page YouTube daal.
Waa Dakar Instant moom, boo xoolee ñoom seen tur rek day wane lool, ndax chaque instant c'est le bonheur.
Monsieur le maire, loo wax ci Dakar Instant?
Waaw, c'est une première, mais ni ma gisee Dakar Instant dafay prouver ne ko Dakar Instant ci kanam la jëm, incha Allah.
Gars ñu ngi koy suivre Dakar Instant. Lan leen laay wax na gars yi dem abonné, loolu bëgg si actualité, ñëw leen si Dakar Instant.
Sa liggéey rafet na trop, macha Allah.
Mbacke, loo wax ci waa Dakar Instant?
Waaw, Dakar Instant nag moom
Ñoom dañoo xew ndax bañ naa ko ba chaque jour bu ma xëy, bu ma yeewoo, information yi may soxla yëpp ñoo ma koy jox, muy dugg ci YouTube bi da ko xool rek.
Looy wax ci Dakar Instant?
Mais jàmm.
Looy wax ci Dakar Instant?
Waaye Dakar Instant na fi nekkal Baye Fall yi, na fi nekkal Baye Fall yi, dañu war a siiw comme ñëpp.
Wax ci Dakar Instant.
Dakar Instant yéen a ngi instantané.
Boo yeewoo.
Moom laay seetaan.
Boo tëddee.
Moom laay seetaan.
Booy sinap.
Moom laay sinap.
Instagram.
Moom.
Twitter. Imo. Dakar Instant.
Dakar Instant à tout instant, maanaam ñu ngi koy baaxal ba mu baax. Astuce.
Dakar Instant di leen bëggee rek.
Instant Dakar.
Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube, afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo.
Page Facebook Dakar Instant, téléphone, +221 77 561 55 46 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.